أشهد أن محمدا رسول الله.
الحمد لله الذي خلق العوالم وزين السماء بالنجوم والأقمار وأضاء بها الأنجاد والأغوار، وأظهر فضل نبيه وحبيبه صلى الله عليه وسلم على جميع خلقه في جميع ما مضى وما يأتي من الأعصار، وصلى وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أولي الأيدي والأبصار. أما بعد، فيا عباد الله، من تمسك في كل الأعمال بالكتاب والسنة وحافظ في كل الأحوال على ما فرضه وسنه فقد اتبع هداه ولا يضل ولا يشقى. ومن أعرض عن ذكر ربه وأطاع الأمارة بالسوء فقد جفا وتعرض لأسباب الشقاء. ومن حاسب نفسه ووافق الشريعة عمله ودام عليه ولم يخالفها فقد ربح. واعلموا أن ما في الآخرة خير وأبقى، وعليكم أن لا تزالوا خائفين وجلين مشفقين من خاتمتكم، لأنها غير معلومة لكم، لأن الخاتمة تتبع السابقة، فمن حسنت سابقته حسنت خاتمته. جعلنا الله وإياكم ممن سبقت لهم من الله الحسنى. Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Seexuna Seex Ahmadul Xadiim, noo ngi fàttali sunu bopp, di leen fàttali ragal Yàlla ak jaamu ko. Ragal Yàlla mooy lalug jaamu, mooy tax jaamu ga am njariñ. Ragal Yàlla mooy di sàmmoonte ki ndigalam ak i tereem ci say jëf ak say wax yépp. Ngay xool li ngay wax, li ngay def, di ko jéem a dëppale ak la Yàlla bëgg, di jéem a moytu la muy tere. Loolu mooy moytu. Kilifa gu baax daraan wax Yàlla di su ko ragal dañ koy moyu, ndax ragal luy lore lañ koy def te Yàlla du lor kenn. Waaye nag dañ koy moyu ci ay ndigalam ak i tereem. Lépp looy def nga xool ba xam li dëppoo ak lu Yàlla bëggam déet. Lépp looy wax nga xool ba xam li dëppoo ak lu Yàlla bëggam déet, am lu muy tere la. Loolu farata la ci jullit bu ne. Te loolu firndeel na ko benn saxaaba, Seydina Abu Hurayra, bu ma juumul. Benn saxaaba ñu ne ko luy ragal, luy taqwa, luy ragal Yàlla? Mu ne boo doon dox ci aw yoon wu ami dëkk nooy def? Mu ne xanaa bala nga yëkkati sa tànk xool fa nga koy teg, ba mu wóor la ni dëgg nekku nga teg ko faa teg. Mu ne ko ragal Yàlla ngoogu. Waaw, muy misaal mu leer mu gàtt, ragal Yàlla ngoogu. Looy def rek bala nga koo def xoolal ba xam lu neex Yàlla la am déet. Looy wax bala nga koo wax xoolal ba xam lu neex Yàlla la am déet. Soo xamee du lu neex Yàlla, baal, bul wax, bul def. Loolu mooy taqwa. Su ko jullit bi jiitalee ci melokaanam ak ci jëfam, lu mu defati day sakkan, Yàlla da koy nangu. Nu jaamu ko nag ni nga xam ne ni la nu ko digalee, kemtalaay loo ci man, kemtalaay loo ci man ci jaamu gi ni nga xam ne ni la ko digalee, te teg ko ci alquran ak sunna. Loolu moo tax ñu bëgg jullit bu ne jàng sa diine, ndax jëf lu wuteeg alquran ak sunna amul njëriñ, bàkkaar ci na waaye njëriñ ne ci. Loo ca sonn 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 Yàlla du la ca fay. Waaw, moom kay dala cay bindal bàkkaar waaye du la ca fay. Li ngay jëf fokk nga dëppale ko ak sa alquran ak sunna, Yàlla soxla caa fay. Loolu nag mooy tax ñu bëgg kenn ku ne jàngi sa diine. Bu la Yàlla nattoo ba jàngoo sa diine, xoolal nit ku baax koo xam ne wóor na la ni kii teg na te xam na diineem, te teg na tànkam fa ko sariya teglu, fa ko Yàlla teglu, te ca la ne, nga jox ko sa bopp, jox ko sa tum di ko roy. Loolu la sëriñ di jariñ, ab sëriñ loolu lay jariñ. Dangaa xamul fi nga war a teg sa tànk, nga seet ku ko xam nga topp ci moom. Noonu nag Sëriñ Tuubaa mooy ki nga xam ne mooy sunub sëriñ. Da ngeen xam ne ñu bàyyi xel nag ni yoonu murit moom benn sëriñ képp la am, ay jëwriñ na fi ne. Sëñ Mor Njaay mii nga jébbalu du sëb sëriñ de, sa jëwriñ képp. Waaye sëriñ bi moom mooy Sëriñ Tuubaa, mooy ki nga xam ni moo ne dimbale lu ni. Kooku nag mooy ki nga xam ni moom la ñu war di xool li mu bëgg ak li mu bañ, ndax moom moo nekk ca la Yàlla bëgg ak la mu bañ. Moo nekk ca la Yàlla bëgg dëgg dëgg, moo bàyyi la Yàlla teral népp li ne na lépp lu Yàlla digle def naa ko, lépp lu Yàlla tere mosuma koo def. Kooko mat a roy. Kon kooku mooy royukaay bi. Jëwriñ yi nag am na ci ñu mat royukaay ñoo xam ne roy nañ ko. Kooku nag bu boobaa mat na jëwriñ. Kooku boobaa boo toppee ci gannaawam di defi ndigalam di bàyyi tereem, Yaa nga ca la Sëñ Tuubaa te digle, yaa nga ca, yaa ngay bàyyi la mu tere. Yaa nga ca la sa borom di digle, yaa ngay bàyyi la mu tere. Loolu la ab sëriñ di da ngay xam xool ki ngay roy kan la, xool ki ngay jox sa bopp kan la, ndax ku ko mat la, ndax ku tege ci yoon la nga jox ko sa bopp. Bu tegul ci yoon, bu la ca sant ba, bu la ca juddu ba, bu la ca dara ba, lii mooy dëgg kët, bu la ca dara bàyyi. Bu dee moom bu santee Njaay, bu santee Joxaane, bu santee Jóob, nu mu mën a sant tege ci aw yoon, kooka moo matub sëriñ, kooka moo mat royukaay. Nu mu mën a sant tegewul ci yoon, na nga xam ni du sëriñ, du yorukaay. Man nga ko amee nag xorma nga jox ko ko, waaye nag roy moom def ko koo xam ne mi ngi roy Sëriñ Tuubaa ci yoon wi, def ko koo xam ne mi ngi teg tànkam fa ko sëriñ bi bëggee, ndax sëriñ bi rek mooy ki nga xam ni moo teg tànkam fa ko Yàlla bëggee ba noppi bindal nu ko, jox nu ko, won nu ko, won nu li Yàlla bañ, te moom laalut la Yàlla bañ, la mu digle lépp def na ko ba noppi nag képp ku mu yar, képp ku mu jur ca yoon woowa la teg, def leen ay exemple ñu nekk ci suñ kanam. Ñi mu yar ak ñi mu jur ñëpp ne moom la ñu mel, moom nag moom la kenn mënta dab, ndax moom kiimaanu sunu borom la, coobare Yàlla la. Waaye nag ñi mu yar ak ñi mu jur roy nañ ko lool, tege nañ ci yoon lool, ñooñu mat nañuy sëriñ. Ñooñu it nañu jur, ku ca tege ci aw yoon, ku ca tege ci aw yoon, ku ca tege ci yoon sa waajur ya, kooko mat na royukaay, ku ca tegewut matulub royukaay. Ndax kat lépp looy def te dëppoowul ak Alxuraan ak sunna, Yàlla du la ca fay, bàkkaar rek nga ci am, waaye Yàlla du la fay. Kon nag nanu fexe ba suñuy jëf nu dëppale ko Alxuraan ak sunna. Bu nu ko xamalee sunu bopp, nu defal ko sunu bopp, bu nu ko xamalee sunu bopp, nu seet ci ku ko xam te tege ca, ñu teg ko, ñu jox ko sunu tum, mu dinu womma, dinu digal, dinu def, koo xam ni du nu digal ci bakkanam, du nu tere ci bakkanam. Kon bokk yi, ak julli ak nit day xam ni du bàyyi ma, dum xar, du bëy, du fas, nit la, boroom xel la, te boroom xel la Yàlla waxal. Yàlla du la joxum xel ba noppi nga nangoo doon bàyyi ma. Nangoo doon bàyyi ma mooy koo xam ni mooy koo xam ni teg sa tànk foo xamante ni wóor na ni du fi, wala boog xamoo lu mu doon, da ngay làmbutu, wala ngay topp ci koo xam ne xam nga ni kii moom tegewul ci yoon wa, daa am rek loola ca ba, yooyu moom ak mbàyyi ma la, dëppawul akum xel. Am xel mooy nga jéem a dëppoog la Yàlla bëgg, ndax moom ngay soxlaal ëllëg. Bis bu ñu la dugalee ci sa bàmmeel, yërmandeem nga fay soxla. Bis boo demee Yàlla àjjana, moom ngay yomal xiyam, moom ngay bëgg mu musal la ca tiit yaag yëpp, moom ngay bëgg mu dugal la àjjana. Kooku kon kooku moo mat a dëppoo, moo mat a dabu bëgg-bëggam, moo mat a daw ay tereem. Kon boo ko xamal sa bopp, seetal ko ko xam Sëriñ Tuubaa nag xam na ko, woon nañu ci, teg nañu ci yoon yi, bàyyi na fi ay jëwriñ, jëwriñ yooyu it ñu ngi fi, nanu roy ci ñoom, di jéem a teg suñu tànk ci siraatal mustaqim. Koo def jëwriñ te xam ni sa tànkam tegul siraatal mustaqim, mën nga faa bàyyi aada ja, waaye nag bu ko roy, bu ko roy, roy moom seetal lay dëgg nga teg ko sa tànk, ndax bu ëllëg si biir kat du ngeen bokk fu ngeen jëm, bu ñu lay lijjanti du ko fekkee. Waaw, foofu moom Sëriñ Tuubaa dong lañ fi yaakaar, moom dong it moo fa mën dara. Wa haba li xayrul wara safaa fi man ahabbahum wa hum jamaa, moom rek la ñu dem yowmal xiyaam, sallallahu alayhi wa sallam toog ca ron liwaawul hamdi ne ko safaatul kubra giñ ma joxoon joxaat laa la ko, jógal defal ma ko. Kooku rek ma toro yi. Kon nag nanu xam fi ni teg suñ tànk, dooni taalibe te bañ a dooni bàyyi ma, bañ a toppee taatul ambiya gi nga xam ne moom dañu nekke. Loolu du ma xel, nit day toppee am xel, da ngay toppee am xel mooy xam nga ni kii may topp li mu nekk sama njariñ a ngi ci, kii may topp fi ma jëmee sama lor nekku fi, nga topp ca kooka. Waaye topp ci koo xam ne xam nga ni wala wóor la, wala wóor na ni kii moom tegewul ci siraatal mustaqim, tegewul ci yoon wa, am lu la cay bàyyi, lu la ca mën a ba ba lëkk si biir booy loru du ko fekkee, du ko yëg. Nanu ànd ak xel te jaamu Yàlla, te xam ne Yàlla la ñuy jaamu, Sëriñ Tuubaa sunu sëriñ, ay jëwriñ na fi ne, nu topp ci jëwriñ yu jub yi, topp rey Sëriñ Tuubaa te jaamu Yàlla. Loolu mooy li nga xam ne moom lañu Yàlla digal. Yaxfirullahu li wa lakum. Alhamdulillahi alladi xalaqa al-awaalima liyuriyahum ma li habibihi sallallahu alayhi wa sallam min azimi al-miqdaar, wa zayyana bihi al-akwaana wa adaa bihi al-anjaada wal aghwaar, wa azhara fadlahu ala jamiici xalqihi fi jamiici ma madaa wa ma yaati min al-a'saar. Nashkuruhu taala ala ma xabaana bihi min zaxaa'iri al-xayraat ma takillu an عصره الألسنة والأقلام. Wa nabra'u min xawlina wa quwwatina baraa'ata al-iz'aani wa baraa'ata iz'aanin wa istislaam. Amma ba'du, fa ya ibaadallah, tamassaku fi kulli al-a'maali bil-kitaabi was-sunna, wa xaafidu fi kulli al-axwaali ala ma faradahu wa sanna. Faman ittaba'a hudaahu falaa yadillu wa laa yashqaa, wa man a'rada an zikri rabbihi wa ataa'a al-ammaarata faqad jafaa wa ta'arrada li asbaabi shaqaa. Fa innahu subhaanahu manna alaykum bi nabiyyikum alladi kuntum bihi afdala al-umam.
Wa sabaqtum bihi wa in taaxartum man salafa minhum wa taqaddam man salafa minhum wa taqaddam. Qaala taala: wa kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruuna bilmaarufi wa tanhawna an ilmunkar wa tuminuuna billah. Wa qaala taala: falyaxdar alladina yuxaalifuuna an amrih an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Wa ma sawwa subhanahu bayna almuxsinina walmusii yowma aljazaa. Am xasiba alladina yacmaluuna sayyi'aati an yasbiquuna saa ma yaxkumuun. Wafaqana allahu wa iyaakum li tariqatihi almusla wa alhamana wa iyaakum li tadabburi ma alayna min alqur'ani yutla. Yaxfiru llahu lana wa lakum.